Le menteur, le manipulateur, L'incompétent, xam nga.
Grand frère Bar. Le manipulateur.
Yeah. Comprendre nga li ma la wax? Parce que loolu mooy jikkoom. Amul compétence su dara lu dul wax, te wax yorul réew. Réew dafa am ay levier yu ngand yu ko téye, te levier yooyu bi Bas demee ba toog, ki leen doon wax naan « Je veux un premier ministre super fort », mu xam ne loolu mënul nekk, parce que ni suñu constitution tëdde ak ni ñu encadré fii Sénégal ci culture, loolu mënul am.
Loolu de la
Parce que bu boobaa li am nii mooy am. Ba mu waxee baat boobu rek la waa ji commencé neewi.
Di gonfler.
Di gonfler. Te xoolal fi mu toll nii, day rees de. Di sax xam nga loolu. Barki yonent bi, day rees.
Mais lan moo koy reesal? Moom mi ngi toog ci fauteuil
Xam nga, yaa ngi wax léegi Assemblée nationale. Maa ngi remercier waa Conseil constitutionnel. Bariwul ñu ko def nag.
Gars yi.
Maa ngi leen di remercier bu baax. Parce que lépp heure la.
Kon yow am nga satisfaction ci ñoom seen.
Bu baax a baax a baax, bu baax a baax, bu baax a baax, parce que li ko waral mooy dañ fee nekk avant Ousmane Sonko. Macky Sall daan jël dara indi, xam nga, mu def la même chose. Incompétent. Comprendre nga li ma la. Buñ ko commencé woon tey amul problème, mais commencé wuñ ko tey.
Lu yàgg la.
Te li ñuy lijjanti, président Bassirou Diakhar Diomaye Faye bii moom dama koy reetaan sax, takkaat samay verre.
Jekkandi.
Prends tes responsabilités. Mais fii moom dara du fi tàkk. Ba pare, monsieur le président, ñoo ngi fi ah.
Ñoo ngi.
Bokkuma sa coalition. Lijjantiwuma ku fa ne. Yow laay lijjanti, yow laay lijjanti, parce que tu es le président de la République. Te fan yi, xam nga li ma gis mi ngi gën a ubbi sama xel, mooy mi ngi jël ay responsabilités am.
Yow dafa mel ne ànd nga ak Diomaye.
Yeah, parce que man jàmm rek laay wër. Bu fekkee ne Diomaye du nitu jàmm, nañ ma wax ne du nitu jàmm, après ma jël beneen yoon.
Dafa gu fi luy niroog ñàkk a am.
Merci. Jàmm rek laay wër. Man damaa bëgg jàmm Sénégal. Parce que damaa bokk ci sànq posé nga ko question. Nga ne ma yéen a fi teg lii.
Waaw, yéen.
Yéen a def lii, yéen a def yee assumé. Mais xam nga lu tax Assemblée nationale bi ma soxla fa Ousmane Sonko te bëgg Sénégalais yi bàyyi ko fa?
Lu tax? Nam fa duggee, gars yi nee nañ du yoon de.
Yaa ko laajte de ah.
Nee nañ ni mu fa duggee waru fa duggee noonu, parce que amatu fa place, doonatul député.
Yéen Sénégal, li may wax, ku dul intellectuel du ko téye. Moo tax jërëjëf suma yaay Aïssata Tall Sall. Abrogé la, foofu laa tàmbalee. Abrogé la. Ousmane Sonko ñëw taxaw ne ñun ngeen doon wutal. Ñun ñoo ngi nii, bëgguñu.
Bëgguñu, soxlawuñu sax. Moo de.
Ah? Yéen ñi ko topp, yéen laay wax. Avant mu doon laal suñu constitution wala muy dugg ci ay L29, L30, ngir Yàlla dimbali leen seen bopp, waaye ngeen jàkkaarloo ki ngeen bëgg seen mu jaddit bi nga xam ne du wax dëgg mukk, ngeen ne ko abrogé la.
Lu mu war a abrogé.
Merci. Moo tax ma soxla, xam nga ki naan yee Nañ abrogé loi bi, ku nekk dem wuyu ji.
Lépp leer.
Même man mii ci laa bokk. Parce que sëñ Muntaxa, Yàlla na ko Yàlla yokki leer, gën ko fee yàggal.
Amiin yaa
Moo tax ñu génn kaso. Yaa ngi dégg li ma la wax? Mais kon ba heure bii ñu ngi ci kaso ba, te man pare naa pour wuyu ji. Sama grand frère Clédor, xam naa ne pare na pour wuyu ji. Mooy sama témoin. Bis boo ko amee fii, ne ko lan la la Assane Diouf waxoon keroog ba yëf yi déclenché.
Incha Allah.
Am na ñu toogoon tey di nguuru ah. Abass Fall da doon jooy de, barki Seydina Mohamed. Non, sama jabar, xam nga, jógee Europe, xam nga li ma la wax ah, kon fan lañ ñu war a yóbbu? Ma ne ko xamaguma. Ñu sànni ñu sebi xutaan. Sa waay xëy loos bi damm, mu mel ne damay gis nit kuy gën a gàtt.
Kon Abbas moom dafa mel ne ñemewul de tàppale.
Comme Barki Seydina Mohamed, xam na ne dañuy jàkkaarloo, mi ngi may dégg.
Jàkkaarloo nañu, ma jàkkaarloo nañu buntu place su Cheikh Thiam, ma wax ko li ma koy wax, dafa dem ubbi buntu bi yéeg, parce que xam na ne góor la jàkkaarloo te ñoo ngi ñëw pour yow. Parce que ñun ay doomu Ndakaaru lañ, munoo ñoo jalgati. Barki Sëñ Touba, yaak Ousmane Sonko yëpp, man maa leen ko wax li Barthélemy Dias di wax chaque jour. Sénégalais yi naan munul wax, mu xoolal nit ki wax bu nekk ak fam lay fekk.
Dëgg la.
Bii nii duñ ko wax ci civilisé de toog di neexal. Non, non, yéen la ñuy waxal. Barke Seydina Mohamed, ñi ngi ñëw pour yéen. Ba pare yéen ñi ko topp, abrogé la, wax leen ko mu abrogé loi bi. Ah.
Abrogé la.
Yeah.
Bëgg a rey.
Come on.
Abrogé la, mais dañ ko war a abrogé nag quand même, ku ne xam foo féetee.
Thank you, sister. Ba pare moo ko wax.
Macky Sall sax nee na leen.
Macky Sall nee na leen abrogé leen ko.
Lépp dina
Man mii ma ne leen abrogé leen ko. Yéen ñi ko topp yëpp ngeen ne nañ abrogé loi bi pour martyrs yi. Du ngeen wax ak Ousmane.
Fi mu ne nag mooy président.
Ba pare ngeen bëgg a toog. Merci, looloo tax ma Maa la ko wax.
nii rek ñu abrogé ko.
Maa la ko wax. Ba pare buy dem Joomaay di promulguer. Après ñu xool.
Bu gaaw ñu xool.
Barki Seydina Mohamed, dina fay suñu 2 ans de prison, da koo fàtte. Yow munoo, kenn amul ku lay téye fii ci Sénégal. Xoolal, gis nga sama lii, sama deret ji, barke Seydina Mohamed, di nga ko fay te yaa ngi koy fay ci ay ronkoñ. Parce que bi fi dafa am benn vidéo léegi nii, xam nga Karim dañ ko téye woon, maa ngi fa woon central. Ñu ñëw, mu ne ma: "Grand, mais grand, dama gis benn vidéo Imam Dramé bu procès bi muy jooy, fan nga jëlee audio bi?" Ma ne ko jour bi mu ko defee ci plateau laa ko jël, dagg ko, tegal ko ko, mu jooy bay bëgg a dee ndax Joomaay ak Sonko. Ma ne ko jooyagoo ak ñi nga àndal, yéen imaamu projet bi. Man maa la ko wax, xolal, barke Seydina Mohamed, ñoom ñëpp dinañ jooy xàcc, parce que xolal, Ousmane Sonko kenn mënu laa teree dem kaso. Te Bassirou Diakhar Diomaye Faye mi ngi may dégg. Waly Diouf Bodiang, préparel. Abbas Fall, préparel. Birame Souleye Diop, préparel. Le petit Ager là, Jean Michel, préparel. Parce que xool leen yéen, Pape Malick, Farba Ngom, Tahirou Sarr, Khadim Ba, Lat Diop, maanaam munu Dansar, ngeen defe ne yéen a leen gën ndey wala yéen a leen gën baay. Billaahi wallaahi, di ngeen jëflanteeg ñun, parce que ñoo ngi fi, dañuy dund. Te tey la ñu gën a xam terrain bi lañ leen doon wan yéen pour ngeen am fu ngeen jaar ba egsi fii. Ñun tey lañ ko gën a mën, parce que yéen la ñuy jëflanteel te xam nañ ne ay tàppet ngeen.
En tout cas, alors li nga Assane mi ngi may rey.
Non, c'est vrai.
Alors li nga wax léegi nii, c'est très important. Ñooñu nga lim, ñooñu ñëpp, looloo waral peut-être abrogation bi yéex, parce que xam naa ne delluwaat moom nekkul ci seen Fi mu ne dañuy nguuru nag.
Dana dellu de. Xoolal.
Fi mu ne dañuy nguuru.
Assemblée bi, ah, n'est-ce pas, ay carte fay technique.
Ay carte fay technique.
Ok, assemblée bi dina am ci heure boo xam ne dafay expire.
Am na sax ñu naan président da ko war a tas.
Non, parce que par force la, par président, sa président, ma def ni verre yi, ah.
Mu gis la.
Président, président, tu es le président de la République du Sénégal. Ba pare am nga ay conseils yu baax, parce que nit munoo sàmm loo xamul.
Dëgg la.
Nit munoo sàmm loo xamul. Sénégalais yi nag neexuñoo waxal, mais munoo sàmm loo xamul. Ñi ñuy saaga ñëpp dañ laa amal njëriñ. Ay Cheikh Diba, xam nga ànduma ak moom ci lépp, mais daf la amal njëriñ. Te bërki démb rek, démb ngeen ñibbisi. Li may wax xam nga ko. Xam nga li ma la wax, Al Amin Lo daf la amal njëriñ, Mimi Touré daf la amal.